Loo xamante ne nag moom xam naa ko ci moom, te moom am na lu mu xam ci man. Ñàkkul ne am na lu mu xam ci man, mais ñàkkul ne aussi tam am naa lu ma xam ci moom. Parce que bëre nañu mbapat, daje nañ fa, mu jàpp fee di daan, ma jàpp fee di daan. Ba Yàlla dogal li muy dogal. Donc xam naa li mu mëne aussi, xam naa lu mu tële. Donc moom ci faible am rek laa préparé combat bi. Loolu rek la, mais du leneen.
Balla Gaye bi mu daanee ba pare, état physique bi d'accord baax na, ñii dañuy des na, ñii ne Balla Gaye 2 peut avoir mieux. Est-ce que bokkaat na ci say option bañ a xaar combat, dellu ji INSEPS prêt pour une préparation au préalable?
Xam nga Sénégal moom nag mu nekk réew bu neex, daan sonn, daanu sonn. Ñi xam sport bëriwul, wala boog ñu maîtriser sport ne bëre daan ak daanu moo ci am. Chaque jour mënoo dëkk ci mu neex. Kii 10 ans la toog daanuwul. Mais tey Yàlla dogal na mu perte tey, di nga ci dégg lu ne Tafa. Te nit waru cee dégg lu ne parce que 10 ans ko doon toog daanu, Yékini rek moo mën a moo toog durant at yu bëri te daanuwul. À part moom mun nga ko cee tegaat parce que 10 ans du caaxaan. Doom juddu na ci, judduwaat ci, judduwaat ci. Kon moom maa ngi koy féliciter di ko ñaanal Yàlla. Parce que tey àdduna moo doxee noonu. Man ci combat bi ma mujjee daan, boo seetee niñ ma daanee moom rek laa daanee kii. Ci sama doole lañ ma daan. Kii ci dooleem rek laa ko daan. Kon du doole bu mu tëlee, du lu mu ñàkk, du dara. Mais nag ku dul juum amul, bëri na juum na. Daan nañ ko ci.
Da nga ko xam.
Waaye nag nañ jàpp ne champion la. Kii année ñi mu fi dajal ñëpp, ñi ngay def maanaam da ngay arrière ba génn.
Da ngay puusal, da ngay puus.
Waaw. Kon donc nag vraiment sport la rek, dañ koy yemale ci sport. En tout cas ñaanal ko te encouragé ko, jàppaat seen mbër na ko lii moo manqué, lii moo des, continuer ci liggéey bi. Bu ko defee ñu jox ko courage, ndax kenn mënul wax Tapha Tine génne ko ci làmb, amul. Na ko baa Bawol yëpp jàppale te taxaw ko ak ay supporteram te ba ñu bàyyi wax ju ñaaw, wax ju ñaaw baaxul. Amul njëriñ. Ñun kenn ku nekk li war ci làmb ji buur dañ ko defan, dañoo jaay làmb ji ba Sénégal yëpp di xaar bis bi. Tey ñu ngi nii toogaat sekk jàmm ak salaam. Kon ni ko Père Mansour Diop di waxee, gis nga loolu dafa am importance. Bëre daanu ak daanu ñoo ci am. Munoo dëkk di daan, kenn mënul kenn. Tey boo xoolee liste bi, kenn ku nekk daan na sa morom deux fois. Xoolal mbiru Yàlla loolu rek, boo xoolee loolu rek Yàlla àtt na, wane na kenn mënul kenn, ku Yàlla may ndam rek la.
Dëgg la.
Macha Allah.
Kon ñu ngi lay sant Tafa, maa ngi lay sant di la gërëm. Ci di la jox sa wàccuwaay, ndax yow borom baa nga xam nga lu tax ma jàpp ko. Bëri na combat bu métti ak man. Ba ma dawee retourné, damaa ñëw taxaw di wax ak moom, mu taxaw déglu ma pare doo ko dem. Loolu yombul.
Ça c'est sportif.
Loolu yombul ci sportif.
Waaye tàccu.
Daan nañ ma mu nekk combat bu métti. Daan nañ ma sama combat ak Boy Niang, man maa ko fekk ba ci tribune bi, daw félicité ko, daw encouragé ko, ñaanal ko Yàlla. Mais ki ba mu ne ko ñëw taxaw, dafa taxaw. Loolu daf ma marqué. Daf ma marqué te xam naa ne nit la, jullit la, xol bi dara new ci làmb fii, ñun ñëpp ay borom jàmm la. Kon donc daal ñii mbër yëpp noonu nañ mel, ñu xamante nañu mbër boo gis borom baax la, borom xolu yërmande la, ndax li ñu nekk di ko def rek dañuy dund ba ci dundal ay jàmbur.
Macha Allah.
Loolu mbégte la, sak la. Nañu respectante, ñi supporters yi dañuy joxante niñ cër ak ñuy ànd ak mbër yi di wax wax ju ñaaw. Man de fii laa koy dans la public, santuma kenn mu waxal ma wax ju ñaaw, santuma kenn mu jëfal ma jëf ju ñaaw ak di wax ju ñaaw, parce que mbër laa, ëllëg dama am njaboot te dama bëgg bu ñu taxawee ñuy wax sa papa lu rafet.
Da nga ci dégg wax ju ñaaw après combat bi?
Non, maanaam làmb moo doy waar, fi may waxee man xam naa ko.
Mais buur, làmb ay wax yu ñaaw la gars yi.
Kii bàyyi njabootam, kii bàyyi njabootam, man ma bàyyi sama njaboot pendant 4 mois, gisuñu sa njaboot. Kon loolu dama ciy ñaax ñu bëri rek, ñi ànd ak mbëri ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Da ngay jooy.
Foo bi foowu noobul la, foowu jàmm la, foo bu neex la, mais nag nañ ko teg ci sport. Jërëjëf buur, loolu laa.
Buur, ñu dem ci Tapha Tine.
Jërëjëf Mamadou.
Modou Balla, doguma sax, mais fi muy waxee dafa xóot.
Garaaw.
Waaw, bi maanaam wax neex na trop, mais dégg-dégg moo ko ëpp solo.
Dëgg la.
Dafa la bëgg xamal ni ñun ñëpp ay mbër lañu.
Tey mbër bu daanee, mbër bu daanoo ci biir géew, choc la koy def, choc. Day mel ni àddina moo dal ci kawam. Parce que li tax mu daan Tapha Tine, muy wax ak Tapha Tine, di ko Tapha Tine di ko déglu attentivement, dafay def, da koy marqué. Parce que xam nga dama koy marqué. Moom yàgg na daanu ci biir làmb. Mbër di wax ak moom sax du xam sax ndax am na nu muy demee si doo ko dégg. Kon grandeur u Tapha Tine lay wane ni.
Dëgg la.
Daan naa ko.
Dëgg la.
Mal mëne ko ci biir combat bi. Maa ngi wax ak moom mu ànd ak dal.
C'est vrai.
Loolu dafa profond, dafa soo.
Dëgg la, dëgg la.
Man mii sax dafa ma marqué.
C'est vrai.
Parce que avec des difficultés, parce que mbër bu daanoo ci biir géew, nee naa la day mel ni àddina moo dal ci kawam.
Macha Allah.
Choc lay doon. Te loolu il faut avoir un grandeur bu mag pour nga mën a déglu adversaire bi la daan di wax ak yow, di la consoler, parce que moment boobu amul kenn ku njëkk ci yow.
Waaw. Déedéet.
Même yow sa entraîneur sax.
Waaw.
Pour nga gis nit ku ñëw daw si ci yow sax, ñëpp seen tànk yi day nagam.
Waaw.
Yow mi nekk ci biir bu doon bëre ak moom, yaay njëkk ci moom. Kon boog kii dafa am ñàkk ki ñaan moo tax mu wax ak moom. Xam ne metti na, c'est douloureux. Moo tax loolu c'est à saluer.
Macha Allah.
Balla fi muy waxee dafa sori.
Dëgg la. Dëgg la.
Làmb wax ju ñaaw la nit ñi di concours.
Waaw.
Moom fi li muy wax nii xam na fi muy waxee.
Lu leer.
Ñun mbër yi ay ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amuñu kenn suñu ay ñoñ di leen wax loolu ñaaw wala lu salte. Parce que làmb actuellement nii concours wax ju ñaaw la ñuy concours.
Dëgg la.
Te ñun tey bés bii dañ ko def defante ba mu saf sàpp. Ñooy mayante xaalis.
Waaw.
Kon bu jeexee jeex na.
Macha Allah.
Di ziar ñëpp, di béggee ñëpp ah.
Macha Allah.
Fi muy waxee dafa sori ci man rek moo tax.
Macha Allah, am na solo. Bu ñu yeggale ci Tapha Tine balaa may dem ci Abdou Aziz.
Jërëjëf. Ñi ànd ak Tapha Tine dañoo am yar. Non, si si père.
Mu ne.
C'est la troisième attaque. Ñoom ñuy toog.
Ñan?
Li ma war a wax wala question yi ma war a posé.
Moo.
Mbindeef mënul dox sama diggante ak loolu.
Loolu dafa leer.
Man du ma tapet, du ma ragal.
Posé, yow nga dëkk xaar Yàlla, posé.
Chroniqueur laa.
Posé.
Lu ci waay di wax rek, bu ñu génnee nañ ko réglé. Man Man nekkuma ci loolu.
Booy posé. Posé.
Ma ñëw ci Tapha Tine, sama question am ni Moussa, maa ngi koy nuyu.
Buur.
Di ko jox wàccuwaayam ak respect bi nga xamante ne yor na ko ci ñun ñëpp ci monde làmb, muy man ak suma morom. Fu mu ñu fekk cër la ñuy jox ak sunu wàccuwaay.
Il est très correct.
Di ko gërëm, di gërëm grand Thioune mi nga xamante ne que moom la àndal tey, di gërëm staffam yëpp.
Tapha Tine.
Tapha, dañu gis que bi nga dalante ak Balla Gaye 2 am nga blessure effectivement. Ne nga option bi nga jëloon mooy jàppoon ngeen ne que da ngay daanu. Ba bi nga demee Ardo, est-ce que foofu erreur coaching amu fa? Parce que gis nañu temps bi nga nekk Ardo yëpp, Tapha était seul. Ba ni muy jëlaatee option delluwaat ci géew bi.
Waaw, mooy question léegi bi rek. Waaw, Mbaye Ndewaan mooy suma coach. Xëj na moom laa expliqué léegi sama combat contre Eumeu Sène ba dem Ardo, jóg na ñëw dindi protestant bi, may ma ndox ma naan. Xëj na bii noonu la waroon demee na ni voilà, muy noonu quoi. Pour man problème amu ci ah waaye buur.
Sama deuxième question mooy dañu gis après le combat même rumeur yi moo ci ëpp. Tapha dañ ko saraxe, dañ ko sacrifier, dañ ko jàpp mystiquement. Am na mbër mu taxaw ni Tapha Tine dañ ko dugal, ancien mbër bu ni Tapha Tine dañ ko dugal ci guet-apens, maanaam dañu ko tayle. Est-ce que Tapha aspect yëpp sentir na ko ci biir combat bi wala après combat bi?
Kan moo ma taylee wala mu saraxe ma quoi? Kooku laa lay laaj question bi, yow laa koy Ah non, yow mi ko wax da ngay dem li jëm ko lijjanti kan la.
Non, man xaw ma ko, c'est une question.
Man xaw ma.
Non.
Boo nee dañ ma saraxe wala dañ ma tayle kay.
Buur, ancien mbër boobu ko wax.
Voilà, yow loolu yow dem
Ancien mbër boobu ko wax, seetaan naa ko keroog. Ancien mbër boobu ko wax.
Ak
Seetaan naa ko muy wax. Mooy gis nga àdduna, ñoom sàmm nañu saa yu Balla Gaye daane rek ñu yor seen làmmiñ di ratatati rek. Doo keroog père Bécaye woo na mais jotuma dugg ci émission bi. Gis nga Balla Gaye de bu daanee ñoom dañuy génn di wax rek, xam naa leen bu baax. Ku la daan ñaari yoon talu la, ampleur bi la ñuy bañ a dégg, dinañ ko dégg par la force pour muy leer. Yaa ngi dégg?
Dama jox Aziz.
Gis nga àdduna lépp loo gis dañ koo créer, roi des arènes dañ koo créer, ampleur dañ koo créer. Te lii man lii nii bu ñu jàpp ne man nan lay daanee mbër di topp ci ginnaaw bëgg a bëri moom chaque jour ñoom ñu koy wax. Loolu fu mu am ma jàpp la bii dama laa dangaa def nii, bii ma def nii, mais dañu arrêté seen yooyu ñu def.
Aca jërëjëf mbokk yi, ñu jox Abdou Aziz, Abdou Aziz Ndiaye, kenn dootu ko présenté. Xanaa ñu wax ko Abdou Aziz, lan nga wax ci bis bi waaye wala lan nga wax ci saison wu Alburax?
Waaw, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nekk ci plateau bi yëpp.
Je pense que xam naa ni Baye dafa généreux rek jox ma pour ma eggaleel ko loo xam ni dafa bokkoon ci liggéey bi. Di nuyu mbër yi fi toog, di nuyu Mouhamadou Moustapha bu baax, Moustapha Guèye ak le promoteur Baye Ndiaye, ak téléspectateur u 2STV yëpp, Mansour Madiama ak ñi nekk ci plateau bi. Di nuyu nag ñaari champion yi fi toog ñëpp, ñeenti champion yëpp. Di féliciter bu baax Balla Gaye 2, Moustapha Tine di ko.